Tam ñi nga xam ne ñooy Forum Civil, vraiment di jox nuyoo bi seen coordonnateur Papa, mu joxal ma ko Forum Civil yépp, di leen wax ne seen taxawaay dafa mos a rafet Guinguinéo, amu leen par parloo. Population bi mooy seen moom, ngeen mébét nekk ci seen côté, di ci def lu baax, di ci wax lu baax. Ci loolu lañu leen xam ba léegi. Dama wax ne yéen, bu nit ñi seetee ci yéen, violence du am, ndax ñaare su ay xale àndee, kenn ñu jël ko fal ko ba mu yàgg, mandat jeex, ñu jël keneen, ñaare toujours dafay indi ñooña ànd xaajaloo. Mais yéen, ba ngeen defee loolu, ngeen gën a ànd, yéen ay ànd liggéey. Loolu moo wane ne yéen askan wi ngeen fi nekkal, waaye nekkatu leen fi seen bopp. Maa ngi leen di féliciter ci loolu, di leen remercier bu baax. Di nuyu nag leader yi fi nu teew yëpp, di candidat yi, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay, di ñaan ci Yàlla itam, yal nañu Yàlla defal jàmm. Ndax nag ñun dama defe ne Guinguinéo, ku fi indi ay di nga dem ak moom, parce que Guinguinéo jàmm leen xam, ci lañ mos di dox. Tey du élection yi njëkk ci ñun, te ñaanuñu Yàlla muy élection yi mujj ci ñun. Kon nag yaakaar naa ne jàmm rek moo fi mun a xaj. Ñuy oo nag toute la population de Guinguinéo ak parti boo mun a féete, nañu doxal jàmm, nañ bàyyi violence ci kàddu, nañ bàyyi violence ci loxo, nañu ànd te Yàlla tax. Xam ne le soir du 24, ku nekk dellu fa nga nekkoon, ñu toog ànd liggéey, ka gañe toog ca mairie ba, te ñun ñëpp la fay toogal. Kon nag nañ leen góorgóorlu ci loolu. Wax dëgg Yàlla, yéen ñi ko def, dañ leen di gërëm, sant leen, rafetlu seen taxawaay. Li ngeen wax mooy dëgg. Programme lañ ñu laaj, dëkk bi programme lañ soxla. Ñi fi toogoon def bilan, def programme. Foog naa ne loolu moom mooy politique bi, du leneen. Wax ju ñaaw amul njëriñ, ndax ci nga wax bu ñaaw itam, ña ko bëgg du tay ñu bëgg ko. Ki nga wax lu ña rafet, ña ko bañ du tax ñu bëgg ko. Kon nag loolu amul benn njëriñ. Nañ leen ànd ci yar ak ci teggin, def ko ci yar ak ci teggin, àggal ko ci yar ak teggin, que le meilleur gagne. Jërëjëf, je vous remercie.
Voilà, jërëjëf. Kooku moo doon soxna Rokhaya Diouf ci candidatu Wàllu ci élection municipale. Ci élection départementale également, candidat Wàllu di Mouhamed Moustapha Ndiaye mi ngi nii, dañ ko jox ngir mu def appel.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Jërëjëf Cheikh Tidiane. Mbooloo, maa ngi leen nuyu bu baax, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, jiital ci nuyoo bi imaam, suñu kilifa yi ñu nekkal, madame la maire ak les différents candidats ci coalition yi nga xam ne ñoo fi nekk. Waaye itam di nuyu waa